Ça va bien.
Gis naa laa gis.
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi ci jàmm. Ana Khadija?
Mu ngi ci néeg bi.
Entrez. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Doom de.
Yow Ci loo ne?
Nu mu demee yow? Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Nam naa la.
Ça va?
Ça va bien.
Nice nii.
Nag temps yi gis naa la gis de.
Ah, maa ngi nii de.
Yaa ngi nopp daal.
Maa ngi si jàmm.
Fekk sa xaalis bu baax.
Maaleykum salaam.
Ah, ko yaa ngi sa xaalis.
Fan yii damaa feebar moo tax.
Feebar la moo tax?
Dëgg Yàlla dama feebar.
Lan mooy doon mbaa jàmm la?
Damaa feebar, dem naa hôpital. Ñu ne daal dañ ne ma daal dangaa ëmb.
Dangaa ëmb.
Waaw. Ah, affaire bi daal jaaxal na ma.
Ah.
Papa moom ma doon génnal.
Papa.
Waaw.
Léegi. Tey lan la la wax?
Sama yaay ba tey waxaguma ko sax moom la.
Ah, ko moom la.
Waaw.
Mbaa la ay problème rek?
Ah, indiwul may problème de waaye. Yaa ma gën a xam ni.
Waaye yéen.
Waaw.
Waaye yéen, man lan laay dégg fii ngeen di waxtaane?
Ah.
Khadija, Jojo, lan laay dégg nii ngeen di waxtaane? Maa ngi toog fii tànn ceeb, dégg leen ngeen di wax. Lu mu wax yow?
Mais daa am.
Loolu xam naa ko kay.
Léegi wax na la ci ko ëmbal.
Waxuma ko de, daf ma koy nëbbu fan yii yëpp, daf ma koy nëbbu. Wax naa ba sonn, mais daal moom daal dafa bañ, daf ma koy nëbbu.
Ah, nee na papa moo ko ëmbal.
La papa man?
Papa.
Astafurlah, papa men moo ko ëmbal. Maa ngi nii dem ci moom, maa ngi di dem ci moom.
Jërëjëf maman kaay.
Bàyyi, bàyyi rek ma dem.
Toogal Toogal.
Déet maman, buy dem. Buy dem garaawu.
Toogal rek ñu réglé ko waaw.
Waa, bàyyi ma.
Toogal rek, toogal. Bul jooy.
Maman, buy jooy.
Bàyyi jooy, bul jooy. Léegi dinaa xam ne ko réglé man ak moom. Bul. Waa Khadija. Waa Khadija, li nga def noo ko mënee? Ay Khadija. Te yaa ngi di jooy. Te instant yi, ah, man waaru ma.
Man foogu woon na ko, loolu dong la.
Mais nan la ñuy def?
Ah, après man naa dem ci papa waxtaan ceeg moom.
Waaw, d'accord.
Ok.
Waaw, amul problème. Léegi maa ngi dem, après naa fi ñëwaat nga jël téléphone.
Waaw, ok.
Waaw, d'accord.
Merci.
Man lay wax.
Ay bàyyi coono de gars ay booy mënu maa fexe ba jot ko fenn. Te woote ba sonn bàyyi du ma ko jot.
Salaamaaleykum. Naa def? Yaa ngi ci jàmm?
Ci jàmm.
Waaw, am sa yaay?
Dafa génn.
Baa moo ngi ci jàmm?
Mu si jàmm, waaw.
An sa papa?
Dafa xëy moom.
Man sax yow jàmm sant indi ma fi woon.
Ah, déet waay.
Affaire Khadija moo ma fi indi, loolu laa bëgg a leerlu.
Khadija moom si lan?
Sama doom.
Waaw.
Keroog dafa ñëw di jooy ne biiram mooy métti.
Waaw.
Ma yóbbu ko hôpital. Ñu ne ma dafa ëmb.
Ëmb?
Ëmb kay, te nee na ma yow yaa ko ëmbal, loolu la ma wax, moo tax tey ma ñëw fii di wax ak yow.
Man mii nii la la wax de.
Yow la ma wax.
Non, dafa juum.
Juum?
Dafa juum.
Jigéen de kum na yow la, yow la. Moom moo ma ne yow yaa ko ëmbal, yow mii yaa ko ëmbal.
Xam nga lu ma bëgg nag, mère? Rus naa la trop, mais xam nga lu ma bëgg? Ngeen jóg ndànk dem wëri seen baayu doom, te xam ne man mii bu dee man la rek, wax dëgg moom du am tur de.
Yow yaa wax lii yow?
Maa wax lii.
Waa, baax na.
Ah waaye.
Comme yow yaa wax lii.
Waaw.
Di nga xam ne man mii nga ko séqal. Di nga xam ne man namuma dara, te bu soobee Yàlla di nga xam ne lépp dëgg la. Maa ngi dem sama yoon.
Waaye yow, waaye yow benn yoon kese rek, benn yoon, benn yoon kese, man mosuma gis lii. Benn yoon kese mère bi ñëw fii di ma sonal ak ay lii, ba yow may kii ay nit ay 50 fois, ay 60 fois, ñi ay 80 sax, waaye te du mujj fenn am. Yow kii benn yoon, waaye kii xanaa moom biiram bi moom dafa mujjee kii. Loolu moom yàgg na gain, du man de, loolu moom mënu ma koo nangu. Moom du am fenn, waaye moom fan la mën a nekkee? Bàyyi seen caaxaan yi, bàyyi man si leneen gain.
Salaamaaleykum.
Maa ngi jàmm.
Yaa ngi ci jàmm? Gëj naa laa gis.
Maa ngi. Waaw. Ana soxna si moom, ba mu ngi tane?
Mu ngi kër ga, man de ay waxam sax moo ma fi indi woon tey.
Waaw.
Waaw, certificat médical laa bëggoon nga bindal ma.
Ah, loolu nga doon wut.
Waaw, moom laa doon wut, waaw.
Merci, jërëjëf. Waaw, toogaay.
Waaw, père.
Waaw.
Yéen a ngi si jàmm? Sa yaram wi?
Ah, maa ngi nii rek.
Maa ngi si jàmm.
Jàmm ju bëri.
Alhamdulilah.
Waaw. Man de li nga ma yëkkati woon.
Waaw, léegi lu mu doon nii?
De convocation police moom ma yebaloon si yow pour ma indi la ko.
Convocation? Ah, père, yow mbaa est-ce que juumoo?
Ah, juumuma de.
Convocation, man lu ma def bañ may wax convocation ak police?
Man de police moom ma yónni woon. Nee na suba 8h30 nga wuyu si ko.
Ah, loolu moom père dina yéeme de. Ah, waaw, baax na. Convocation de, wax dëgg man moom xawma lu ma defati.
Ah, police de nee nga jël si wuyu si ko suba.
Waaw, baax na, waaw, dégg naa sa wax.
Man nag maa ngi dem.
Waaw, baax na.
Bu sa père ñëwee nga nuyul ma ko.
Waaw, dinañ ko dégg. Convocation, baay, man lii moom baay, nu mu demee nii? Convocation. Waay waay, lii amul waay, mère bi baay day fontu waay, mère yi. Lii baay, man ay police moom dew ma police de, may wuti police. Waaw, dama dof. Police di ma woo ma koy wuyu ji. Sama waa ji nag vraiment war naa ñëw de, moom su baay. Nag baay moom waxoon na ma peeram geen, ah. Saa yi nag damaa nar a waaye di loolu. Waaw, copain. Bul kay baay, toogal, toogal gaan. Baay, yaa ngi nii.
Ah, maa ngi nii rek.
Baay, raar nga ma fan yii de.
Ah, maa ngi si business, business yi laa nekk, xam nga moo tax moral la temps yi.
Si, baay, yéeme na de gaan. Cas bi mu ngi bëgg a critique de gaan.
Kaa bi la nati noonu?
Baay, booy bi ma la doon wax noonu gaan.
Mbaado.
C'est baay, police baay moo may jox ay convocation yooyu noonu.
Ay police yi lan?
Billaay walaay, booy xool affaire baa ngi nii, paa bi léegi la fi jógee, chef de quartier bi. Xottil naa ko
def gaan. Waroo kon koo def ay xoti convocation nii. Yaa ngi gën a créer sa bopp problème de.
Mais baay, man damaa jàpp ne loolu du doon jàpp. Baay, da ngay woo sa père ñu gérer ko.
Non, père. Père dem na mission de, père dafa tàng dina temps yi de.
Booy, waxoo ma woon lii de.
Non, père moom wax dëgg fa Yàlla moom mënuma ko woo.
Ii baay, yow instant yi waa léegi nu ñuy def?
Ah, nu ñuy def? Xanaa nu fexee daw, man moom daw laa yaakaar.
Ah baay, loolu baay, daw est-ce que solution la gaan? Boo dawee tamit dootoo am liberté baay.
Ah, man de daw laa yaakaar.
Non, xoolal, da ngay jéem a woo père mu jéem koo cotiser gaan.
Non, non, père moom mënuma ko woo. Père dama koy woo fekk mu may tegal gitaŋaas. Te man yooyu moom mënuma ko.
Soo yow carrément gaan, yow ndekete defe nga quoi.
Non, duma defe yaa nag ay police yi, man police man lu mu seq ak man jël ko moom. Police moom ñemewu ma ko.
Waaw, léegi nga bàyyi ma nii daal si biir mooy loolu.
Ah, nee naa la daw nga ne doo daw, da ngay dëgër fit. Wax ma nga xoti convocation nag. Yow li nga def délit la de.
Mais yow waxoo, yaa ma waxoon gaan ne da ngay woo sa père mu gérer ko.
Waxu kon ma la nga xoti convocation nag. Père laa la waxoon, waxuma la convocation. Yow mënu si dara bàyyi, loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom seetal benn solo. Père mënu si tus bàyyi.
Mais gaan, affaire bi mujjee na compliqué de.
Yow kay waxuma la compliqué, yow kay yow damay xalaat nga tëdd sa ngirub dun sax ka.
Bàyyi li may wax kaso. Waaw.
Maaleykum salaam.
Ça va bien.
Noos.
Si jàmm, waaw.
C'est la police.
Police lan?
Pape Seydou, ah, n'est-ce pas?
Waaw, man la, waaw.
Boy, jàppal ma boy mu gaaw.
Eh, police. Eh, la laa def gaan?
Boy, pardon.
Waaw, sa waay gaan, la laa def ba Baay, la laa def?
Yow xamoo li nga def. Boy, eh, jàppal mu gaaw, boy.
Boy, bàyyi, eh, soo waay, bàyyi ma.
Boy, bàyyi ma, amul fii de.
Waaw.
Wax naa la ko nag.
Mais gaan, da ngeen di ñëw rek téye ma nii gaan, te la xaw ma la laa def.
Eh, yow après ngay comprendre ngay nekk fii di ma sonal. Boy, li ngay def nag gaaw woog.
Boy, bàyyi ma waay gaan.
Eh, boy, calme-toi, nga nekk fii di ma sonal. Eh, indil ma ko bureau mu gaaw.
Non, c'est pas vrai. Sama waa ji bàyyi dëgg la nii la mel tey moom li may nekk di dëkkal sama nopp yi, sama papa policier la, sama papa militaire la, gaan ndekete yow moom bàyyi bu coow li jógee nii la may def bàyyi tay la man may wax mu naan ay paa bi mënu si dara. Mais daal Yàlla baax na quoi, naa ko jéem a gérer. Gars yi waxoon nañ ma lii yëpp mais coolul.
Fii la Omar dëkk.
Omar, waaw, man sama papa fii la dëkk, appartement bi.
Fii la dëkk.
Waaw. Fii la de, xanaa da ngaa réer.
Ah, mën naa koo gis.
Waaw, mu ngi si biir.
Waaw, kooku. Waaw, waay.
Sëñ bi.
Toogal, toogal, toogal. Daouda, Daouda, Daouda. Waaw, Daouda moom fu mu nekk? Daouda. Waaw, kaay, kaay, kaay. Kaay may sa papa mi ndox, may ko ndox. May ko ndox mu ñëw. Gaaw, gaaw. Waaw, sama waay.
Waaw.
Sa waay, kañ nga gën?
Man barki démb rek laa génn.
Ah. Waaw. Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Sa waay, affaire bi mujj na yàgg de, sa peine bi mujj na yàgg de.
Yàgg na trop trop.
Ah.
Kon yaa ngi fi jamono yi?
Jamono yi de, temps yi man fii laa dëkk. Fii laa dëkk de, gis nga gaa yi bëri loolu nag. Nga ñoom Babacar ak Fall tukki nañ ak sa waa ji Moom. Waaw, may ko mu naan, may ko mu naan.
Kii xanaa sa doom la?
Kii sama doom la.
Ah.
Waaw.
Kii de xam naa ne du ma miin moom.
Daaw la.
Seen fii si bunt bi sax.
Waaw, moom la, yow laa taseel fii kay, maa ngi xam nga ma la woon.
Daaw la, daaw la.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm yu bëri.
Yaa ngi si njàng mi?
Waaw. Njàng mi de, waaw.
Waaw, góorgóorlu rek dina baax.
Waaw.
Waaw, xaaral, xaaral si sa porte bi, te yàlla porte bi.
Am fii.
Te yàlla porte bi. Waaw, sama waa ji, gis naa laa gis de.
Ah, yàgg na trop.
Yàgg na, plus de 20 ans. Gis nga, lii laa la doon bañal nag.
Waaw, ana sama waajooju moom?
Sa waa ji.
Moom si ana moom?
Moom si.
Waaw.
Sa waa ji temps yi kaaw la nekk de.
Ci àddinaa ngi ni de, lii yëpp moo ma si yebe de.
Ah, ba nu, yaa ngi fàtte ko suur ba nu toogee naan dañuy ataaya. Ba nuy ataaya, lii lépp waxoon naa la ko.
Wax nga dëgg de.
Lii yëpp waxoon naa la ko. Xam nga jigéen ñi dañ lay tardé rek. Lu mel ni yëpp waxoon naa la ko. Yaa ngi may sànni loxo yi dem ba comprendre nu mu demee.
Instant de yey ngeen ma.
Waaw, loolu destin la woon rek. Xam naa Yàlla moo ko tuddoon. Lu waroon a am la.
Waaw, mais daal.
Mais góorgóorlu.
Ah, noonu la ñuy def.
Xam naa instant bi moom, xam nga instant bi da ngaa fekk mooy loolu. Da ngay jàpp si téléphone bi. Soo ñëwee, après dinaa la boole si entreprise bi. Soo ñëwee dinaa la jox oto, après nga liggéey.
Ah.
Waaw, soo ñëwee dinaa la jàppal si téléphone bi.
Ah.
Après nga indi ma bi defal la sama contact.
Ah, jërëjëf waay. Ah.
Waaw, loolu après soo ñëwee nga woo ma.
Waaw, dinañ déggante.
Waaw, suba incha Allah après dinaa la jox benn oto. Waaw, nga liggéey.
Ba liggéey?
Incha Allah.
Ah, kon baax na. Xam naa ne daal moom, ah, xarit de lii lay jëriñ.
Ah, lii de laa la doon bañal.
Loolu mu def nii.
Lii laa la doon bañal de. Sa waa ji moom mooy loolu. Laa doon bañal.
Doy na waar de.
Moom, est-ce que yaa ngi koy dégg boobu ba léegi?
Boobu ba tey dégguma ko. Ba jour bañ may jàppee daal laa gëj a am ci moom lu ko, laa gëj a am ci moom lu ma leer. Boobu ba tey gisuma ko, dégguma ko. Instant yi nag moom, wax dëgg, xam naa ne moom bis ba ñuy gisee ma ak moom dina metti torop.
Déet, buy waxee noonu.
Non, dina metti torop.
Non, destin la woon rek, lu waroon a am la.
Parce que li ma doon wax yëpp defu ko. Moom waxoon na ma fi ne ma papaam militaire la, papaam policier la, te xam naa sax ay papaam ñoo ma jàpp, mu daw ba ma fi.
Soo bëggee dégg-dégg, jour ba mu la koy wax, ba nga demee, maag Fall moom ak Babacar wax na lu mel nii. Maa ngi naan leen, nee naan papa militaire laa koy noonu, bés buñ koy jàpp dina métti si moom trop. Gis nga ci de.
Doy na waar de.
Jaaxal na ma trop.
Xaaral kon yow ma ñëw egg kër ga.
Waaw, waaw. Après.
Damaa génn nii rek, xale yi ne ma yaa ngi fan yi fii nga féete, xamee ma ko woon sax.
Ah.
Waaw.
Waaw, après xam naa suba nga ñëw.
Waaw, incha Allah dinaa ñëw.
Waaw, dinañ déggante waat.
Waaw. Jërëjëf waay.
Merci waay, ok. Cey sama waa ji. Waa ji daal, lii lépp waxoon naa ko ko nag. Wante àdduna moo demee nii de.
Ba nu nekkee ndaw ba tey ñooy ànd. Gis nga li Yàlla def, mu ngi nii am na 20 ans ci prison bi ndax jigéen. Doy na waar de. Daouda, Daouda.
Encore.
Toogal. Gis nga sa papa boobu jaar fii léegi?
Waaw.
Est-ce que xam nga ko?
Non, non.
Kooku de ba nuy xale ñoo nekkoon chaque jour, ñoo doon nekk, ñoo doon ataaya di defandoo lépp.
Ah, loolu lu kooku daal xaw ma ko.
Yàlla dafa dogaloon nag.
Ah.
Ñu jàpp ko. Dañ koo jàppoon prison. Am na 20 ans. Loolu yàgg na de.
Kooku lu mu waroon a def sax moom ba nu war koo jàpp?
Li mu defoon miti na trop. Benn xale daal la violé woon, benn xale bu jigéen. Te loolu lépp waxoon naa ko. Damay bañ nag, gis nga comme lee mu dal ko.
Ah.
Jombut kenn.
Waaw.
Dama bëgg nga góorgóorlu si sa njàng mi. Kooku tollu nga fenn fi.
Waaw.
Di nit xale bu ndaw su tolloo si digg àddunaam.
Waaw.
Daa war a xool fi muy teg tànkam.
Waaw, waaw.
Nga góorgóorlu. Gis nga kee la mu la ko dal.
Ah.
Jombut ma te jombut la yow mii.
Waaw.
Parce que ñoo doon am guddeeg bëccëg. Danoo réeroo woon rek si wax mu topp bakkanam rek, nafsoom la toppoon. Xam nga ba lii dal ko. Maa ngi lay ñaan nag, comme que yow xale nga, yaa ngi ci sa buntu àdduna, nga góorgóorlu.
Waaw, waaw, naa si bàyyi xel.
Voilà.
Waaw.
Nga góorgóorlu, soo ko defee daal, yu bëri du la arrivé.
Waaw, waaw.
Waaw, da nga dem jàngi sa leçon yi. Suba da nga am devoir.
Waaw.
Ok. Tëjaale porte bi.